Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm seen bii di Buzz M TV ci seen acte du jour. Ki ñu dippee Mimi Touré, nekk ancien premier ministre ci régime kookee di président Macky Sall, daal dinay xibaar sénégalais yi que ne ki ñu dippee Mansour Faye, nekk goro kookee di président Macky Sall, daal dina koy porter plainte. Te ne lu sabab mu daal di amal li ni mel moom mooy aku projet de loi bi nga xam ne moom moomee di Mimi Touré moom moo ko déposé ci réew mi di Sénégal. Ne li ni mel moom moo ko métti moom daal di koy porter plainte. Si li ni mel, kii di Mimi Touré ne ginnaaw ba mu amee aku post Facebook daal di xamal sénégalais yi que ne kii di Mansour Faye, ginnaaw bañ ko jébbalee fonds Covid 19 bu tolloon ci 1000 milliards ci réew mi di Sénégal, nam ko yoree woon baaxul, santut Yàlla. Ne si li ni mel la ko kiñ dippee Mansour Faye wax que ne da koo diffamé ba daal di koy porter plainte. Waaye kii di Mimi Touré ne en réalité du loolee moom moo sabab kiñ dippee Mansour Faye daal di koy porter plainte, ndax ne kàddu yooyee mu yëkkati, kookee di Mansour Faye bu ci doon topp sénégalais yi kon dina topp lu tollook 1000 sénégalais daal di leen di porter plainte, ndax ne du moom moo ko fi njëkk a wax te du moom moo ko fi mujjee wax. Ne lu sabab nag en réalité kookee di Mansour Faye daal di koy porter plainte moom mooy que ne ba fi magam biñ dippee Marème Faye Sall nekkee woon première dame te di doon def lu ko neex, waaye tamit ne ba fi beneen magam biñ dippee Adama Faye bëggoon a nekk meeru Dakar, ne moom moo leen karoon daal di dugal aku projet de loi biir Assemblée nationale ngir képp ku bokk ci famille présidentielle bi bu mu fi takkati nombal tànk. Ne li ni mel nag moom métti kiñ dippee Mansour Faye moom daal di porter plainte indirectement daal di koy jaarale ci xaalisu fonds Covid 19 bi. Kii di Mimi Touré daal di wéyal ne beneen défi bu mu lancé kiñ dippee Mansour Faye moom mooy que ne bu ñu war a daal di amal confrontation ci plainte bu mu ko porté, na àndaale liñ dippee déclaration de patrimoine am. Ne kiñ dippee Mansour Faye bu fekkee ne setal boppam rek la bëgg, bu àndee loolee dina doy firnde ñu daal di xam ndax kookee bañ ko dénkee woon xaalis réew mi da ko doon pasar pasaree wala kookee da ko jaarale woon ci yoon. Ginnaaw li ni mel, ci sommet de l'Alliance des États du Sahel biñ daan amal ca Niamey, te si li ni mel kiñ dippee Abdourahmane Tiani di dirigeant ba ca Niger daal di koy teewee, kiñ dippee Assimi Goïta di président ba ca Mali daal di koy teewee, ak kiñ dippee Ibrahima Traoré di président ba ca Burkina Faso daal di koy teewee. Si daje boobee, kiñ dippee Abdourahmane Tiani di président ba ca Niger daal dinay andi ay tontu yu leer si ndax réewu Mali, réewu Burkina ak réewu Niger mën nañoo bokkaat waaw wala déet ci kuréel giñ dippee CEDEAO. Si li ni mel, kii di Abdourahmane Tiani ne réewu Mali, réewu Niger ak réewu Burkina Faso jël nañ seen ndogal, te moom mooy que ne génn nañ définitivement ci organisation biñ dippee CEDEAO te ne dootuñ fa dellooti ba faw. Ne lu sabab nag ñu daal di jël ndogal loolee moom mooy que ne CEDEAO daa am ay puissance étrangère yu nekk seen ginnaaw, te ne puissance yooyee ñoom ñooy jël bépp ndogal buy bàyyeekoo fi ñu dippee CEDEAO. Ne li ni mel moom moo sababoon waa CEDEAO daal di jël ndogal daal di embargo Mali ginnaaw ba ñooñu fippoo. Ne li ni mel moom moo sababoon waa CEDEAO jëloon ndogal ne dañuy amal akub intervention armée ci Niger bi nga xam ne moom moo ko daal di jiite. Nee nag sëgëm ñoom bugguñu ay étranger daal di leen di diriger. Ne li ni mel moom moo sabab ñu daal di raxasu ba set daal di génn ci kuréel googee ñu dippee CEDEAO. Ginnaaw li ni mel, ki ñu dippee Cheikh Ousmane Touré di ab chroniqueur daal dinay andi ay leeral ci coow li nga xam ne dafa jaar ci diggante Banque Atlantique ak société bi ñu dippee Sis Imo, te si li ni mel ñu ciy dégg turu homme d'affaires bi ñu dippee Tahirou Sarr. Te ne si li ni mel kookee di Tahirou Sarr moom moo lëkkaloog banque bi ñu dippee Banque Atlantique di escroquer ay société ak ay société ci réew mi di Sénégal. Si li ni mel, kii di Cheikh Ousmane Touré ne coow loolee nu mu demee moom mooy que ne société bi ñu dippee Sis Imo daa commencé woon di amal ay travaux di construire ñaari immeuble ci réew mi di Sénégal. Ne ginnaaw bañ commencé travaux yooyee nag, bañ demee ba ci biir, société bi ñu dippee Sis Imo dafa soxla woon akub xaalis ngir daal di continuer finaliser Travaux yooyee mu doon amal. Ne si li ni mel nag la société boobee ñu dippee Sisimo daal di amal aku prêt bancaire ci banque bi ñu dippee Banque Atlantique. Waaye ne banque bi ñu dippee Banque Atlantique ci prêt boobee mu aaloon société bi ñu dippee Sisimo te mu daal di toll ci 2 milliards ak lu topp, ne ni mu ko joxee baaxul, ndax ne li ni mel am na retardu 12 mois. Ne société boobee ñu dippee Sisimo nag, ginnaaw ba mu jotee ci prêt boobee ba tàmbale di wéyal ay travaux ngir ñaari immeuble yooyee daal di pare ci réew mi di Sénégal, ne li ni mel dafa tombeek coronavirus daal di dugg ci réew mi di Sénégal, ba état bu fi nekkoon daal di décréter liñ dippee état d'urgence. Ne li ni mel moom moo sababoon travaux yi ñu doon amal ci ñaari immeuble yooyee ñu daal di koy dakkal, mu daal di arrêté ci réew mi di Sénégal. Ne si loolee tamit banque bi ñu dippee Banque centrale di banque CEDEAO ci réew mi di Sénégal daa waxoon kullu banque bu nekk ci réew mi di Sénégal te mu amaloon ay prêt na daal di yokk délai yum joxe woon lu tolloog 6 mois, ndax état bu Sénégal dafa décréter liñ dippee état d'urgence te travaux yu bëri dañoo taxaw ci réew mi di Sénégal. Kii di Cheikh Ousmane Touré daal di wéyal ne délai boobee banque centrale waxoon que ne banque yëpp yu nekk réewu Sénégal nañ ko daal di may ñi nga xam ne dañoo amal prêt seen banque, ne Banque Atlantique moom respecté wu ko woon, ndax ne ginnaaw ba délai bu mu joxe woon entreprise bi ñu dippee Sismo àggee tak, ne ci saa si la daal di jël de manière unilatérale, maanaam yëgalul entreprise bi ñu dippee Sisimo sax, ba noppi daal di dagg compte bancaire am yëpp yu mu yore woon. Kii di Cheikh Ousmane Touré daal di wéyal ne ñu ne déetawaay waa Banque Atlantique daal di jël benn cabinet d'expertise ngir kookee daal di xayma buñ doon natt ci xaalis seen bor boobee ak ñaari immeuble yooyee fan lay toll. Cabinet d'expertise boobee daal di leen di xamal que ne boo jëlee benn immeuble bi premier ba deuxième étage, foofee rek la 2 milliards yi di toll. Kii di Cheikh Ousmane Touré ne entreprise bi ñu dippee Banque Atlantique daal di dem instrumentaliser justice sénégalaise bañ daal di nangu ñaari immeuble yooyee yépp ci société bi ñu dippee Sismo, daal di leen koy jébbal. Ne ñu ne déetawaay banque bi ñu dippee Banque Atlantique ngir leurrer justice sénégalaise ne daa jaay bor boobee par créance homme d'affaires bi ñu dippee Tahirou Sarr, ba noppi jaaraat ci suuf, jaaraat ci justice, daal di jëndaat ñaari building yooyee. Kii di Cheikh Ousmane Touré daal di wéyal ne lu sabab nag mu ne homme d'affaires bi ñu dippee Tahirou Sarr dafa daal di laale taqe ci mbir moomee, moom mooy que ne daa am yeneen homme d'affaires ak yeneen chef de société yu ko oo daal di koy xamal que ne lu Banque Atlantique daal di escroquer société bi ñu dippee Sisimo, ne ñoom ci seen wàllu bopp def nañ leen ko, te ne tamit bañ leen koy def banque bi ñu dippee Banque Atlantique dafa lëkkaloog homme d'affaires boobee ñu dippee Tahirou Sarr. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneeni mbir incha allah.